Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum mbokk amateurs yi.
Le 22 mai, arène nationale.
Man Boy Niang, le fils de De Gaulle Thiapathioly, maa leen di jox rendez-vous.
Mama Lamine Garga 2, drapeau Abdou Karim Sall.
Ci combat Kajoor Production, muy Ibrahima moo ko tëgg, muy Kajoor Production, muy combat bu rëy, combat espoir.
Maa ngi ci woo soppe yi, di ci woo am di jàmm yëpp.
Ñu ngi leen di jox rendez-vous foofu. Man Boy Niang dinaa fa ñëw incha Allah, di fa woo sama fans yi ak sama am di jàmm yi. Bu jeexee rek jeex na, dagal neew.
Di leen nag Eumeu Sène dina dugg si ak culture séeréer, dina maye tamit aussi culture joolaa.
Mbokk yi suivre Lutte TV.com, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare. Ñu ngi war fii jàmm gën ci tarkindaay, jël si taqe fekk ko fi ak ay doomu ndeyam rek, comme niñ ko defee woon semaine passée ak Mama Lamine. Ñu am ay combat, waaye moom nag ba léegi amagul combat, mais terewul ay frère am am nañ combat. Siteu am na combat, Mama Caatu Fora moom ak Abu nag ñoo nekk ci tuus bi instant bii nii di xaar. Fekk nañ fi Siteu, comme ni ma ko waxee, dama lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yëpp, ñu waxtaan tuuti ci li nga xamante ni mooy sa diggante ak taqe. Bëgg naa la bu baax, di la ziar, Cheikh.
Waaw, dellu bëggee Lamine, di lay siyaare. Ah waaw, di lay ñaanal, di bëggee àdduna, di wax ne jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. Comme ni ñu koy waxee chaque jour rek, Takke suñu mbokk la, suñu xarit la, mais suñu deret la. Waaw, Takke ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, loolu la.
Néegi yaayam laa la fekk sax ngay ndogoo, nga ndogoo foofu.
Waaw, néegi yaayam comme sama néegi yaay. Taxe ba ñu nekk xale la ba tey léegi. Waaw, deret la loo xamante ne mënuñu ko séddoo. Waaw, ñu nekk ay doomu jaamu gën, ñun ñëpp noonu lañ mel. Kenn ku si nekk, bu ma demee kër Maama la, bu ma demee kër Abu Ñaase yaayam, ñun ñëpp noonu la demee. Dañoo dem ba nekk famille. Waaw.
Da ngeen juddoondoo wala lan moo tax? Parce que relation bi, macha Allah, dañu gis ni dafa sincère, comme ni ma koy faral di waxee rek, ñoom ñëpp ñu nangu la li nga xamante ni cër la ba nga xamante ni Yàlla jox na la ko. Lu da ngeen a juddoondoo wala da ngeen a bokk ay jikko rek?
Waaw, dañoo juddandoor, bokk jikko. Waaw, mu nekk koo xamante ne tamit taxe man dama naan waajur yi mu am, ñun waajur yooyu la ñu am, parce que dafa am ay waajur yoo xamante ne ay référence lañ, ay royuwaay lañ. Waaw, taxe boo demee ci papaam, buñ la waxee ci moom rek yow doy na. Waaw, ci yaayam tamit c'est la même chose, tantam c'est la même chose. Kon famille la, ci kër yi la jógee. Waaw, ñu juddoo nag jàmm gën, jàmm gën lu war a jàmm gën sa dafa rëy, ndax jàmm si la lépp sosoo. Waaw, kon bu ñu nekkee ay xale, ñu juddu fekk suñu papa yi mel noonu, suñu yaay mel noonu, bu ñu nekkee ay xale noonu rek la ñu war a doxalee. Te Yàlla tamit may ñu xel boo xam ne depuis ñu nekk xale nii lañ mel. Waaw, lu sa waay nekk sa waay ngi si. Waaw.
Comme ni ma ko waxee, nangul bi nga xamante ne nangul nañ la ko, cër bi nga xamante ne Yàlla jox na la ko, ngay seen morom, màggandoo ñoom, comme ni nga ko waxee, ñu nangul la loolu, lan la? Ñoom ñoo baax wala yow?
Non, ñoom ñoo baax rek, ba pare dafa nekk seen cër. Ñoom, man li nekk ci man, ñoom ñoo ko moom, parce que ñoom ñoo ma def kooku. Waaw, man taxe bi moo ma def mbër, Mama Lamine moo ma def mbër, Abou Niasse c'est la même chose. Waxuma la ak ñi nga xamul, ñi nga xamante ne ñoo ngi ci ginnaaw, parce que caatu fora ak keneen ak keneen. Kon loolu seen sas la. Waaw, seen sas la, ñoom ñoo moom loolu. Waaw, kon awma lu may wax si loolu, lu sant leen, gërëm leen. Waaw, taxe daal ñun dañ koy ñaanal lu mu bëgg, Yàlla na ko suñu borom eggale. Làmb ji nga xam ne moo nekk bëgg-bëggam, Yàlla suñu borom dooleel ko ci. Waaw, Yàlla yëkkati waajuram bu góor, may ko wér, may ko kattan. Waaw.
Taxe kan la war a bëri l'instant bi?
Taxe ku ñu war a bëre bari na. Taxe ñu war a bëre bari na de. Waaw, mais instant bi day làmb dafa nekk noo xam ne dafa bindoo noo xamante ne tey boo ne taxe kii lay bëre wala kële lay bëreel, mais moom boo ko laajee dina la wax ñan la war a bëre. Mais licence daal pare na.
Ku mu jël baax na.
Non, déggalu ma la pas comme jël baax na, dafa am fu mu bokk, dafa am catégorie bu mu nekk. Waaw, te moom foofu dafa, waaw, dafa bokk foofu. Waaw, te foofu moom dafa war a bëre. Waaw.
Maanaam na bëri ak ay moromam.
Non, chaque jour ay moromam lay bëre sax, mais instant bii nii moom làmb da ko gën a won kanam. Làmb instant bi dafa gën a, waaw, maam dafa gën a bëgg làmb. Waaw, xool ko rek. Waaw.
Commencé ngeen def bloc di entraîner ndo?
Yàgg na, ñun si loolu lañ dëkk, si loolu lañ mës a nekk, si loolu lañ dëkk. Waaw, kon tey si loolu la ñuy continuer. Waaw.
Parce que bu ma waxee ba def bloc, maanaam comme am ngeen combat, Yàlla dogal na am nga Caatu Fora, am na Mama Lamine am na.
Waaw.
Bloc bi demandoo wàccandoo bi.
Waaw, noonu lañ ko doon defee sax, mais instant bi Noonu lañ ko doon dundee.
Avant nga ay combat noonu ngeen doon def?
Ba ngay ñëw di jël Mama Lamine ndogoom biñ si guddi gi dañoo dem entraînement. Waaw, te chaque jour ñun noonu lañ koy dundee. Waaw, kon lii bu ñëwee nañ si fekk rek.
Kon daal keroog bi Père Max di signé, yow fekk na la yaa ngi ci say.
Non, man chaque jour maa ngi sama entraînement, chaque jour man maa ngi sama entraînement. Waaw.
Combat bi combat teggi tuuma la ko gars yi tudd.
Sa diggante Papa, combat bi taxaw na.
Waaw, weddi du ragal, setal sa der la. Waaw, jeex na.
Yow noonu nga ko tuddee?
Waaw, weddi du ragal, setal sa der la.
Da ngaa bëgg a setal sa der.
Waaw, déggoo li ma la wax, parce que loolu la, yow yaa ko wax. Kon ñun, pour man, am nañ jàkkaarloo yu ñu war a def, comprendre nga, war nañ def leneen ak leneen. Waaw, te yow tamit, pour man, combat bi bay nga sa waar lu bare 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 bare. Kon tey boo ñu dëkkee micro waxuñu rek, dañoo yaafus. Nga nekk xale boo xam ne suñu nawle nga, mais ñun dafa am fu ñu la teg, dafa am foo xamante ne ñun foofu lañ la teg. Moo tax amoo looy bëgg si ñun tamit muy nekk loo xam ne luy jafe la, parce que gis nañ leen li ngay doxee, gis nañ li ngay waxee. Mais comme làmb ji mu ngi suñu kanam, war nañ jàkkaarloo, dinañ ci yaatal. Mais licence daal, loo ci mën a dégg.
Di nga waaj daal.
Déggoo li ma la barke alxuraani karim, làmb ji delloowaat naa ko waalo waalo yi, ñoom ñi ma ko tuddee woon. Ñoom laa koy delloo, ñoom moom cër bi.
Déet, waalo waalo bee paas da nga leen ko tuddee làmb ji.
Déggoo li ma la wax, moo tax ma ne la weddi du ragal, mais seta sa der.
Kon nañ wàññiwaat affaire, nañ wàññi, nañ ko oyofal.
Joxaat naa ko waalo waalo yi, loolu rek laay wax.
Lan moo tax waalo waalo yi?
Parce que ñoom ay gor lañ, ay garmi lañ, te ñoom ñoo ko ñoo ma ji loolu. Waaw, te mooy juddandoor si kër waalo, yaroo ak ñoom si benn koñ, mu tuddee woon làmb ji, yàlla def antuwul. Ñoom def nañ si lépp nag. Waaw, mais joxaat naa leen ko bisi ki tey. Waaw.
Combat bi dans 5 mois wala 6 maximum, kon Siteu mën naa meilleure préparation.
Na nekk 4 mois sax.
Waaw, xale de 4 mois war na jëm.
Waaw, loolu sax baax na. Waaw, mais li daal, ñu ngi ñaan yàlla dugg si jàmm, génn si alhamdulilah, di ñaanal Maama Lamine. Combat am bu mu jublu, yàlla suñu borom may ko ndam. Ñi nga xamante Thiatou Fora, c'est la même chose. Dégg lu ma la noonu la waroon a demee rek. Ba léegi tamit maama moo waroon a njëkk a bëre. Gis nga, waaw, noonu moo ñëwaat rek, comprendre nga.
Mobilisation bi dana doy.
Déggoo li ma la wax.
Dana mel na meloon.
Waaw, yow lu ko raw sax di ngeen ko gis, incha allahu rabbi. Ñoo ngi ñaan yàlla di yëgal ñëpp daal am nañ combat, di wax ne jàmm gën ak li ko wër, sam-sam, caaroy, bépp gétt bu nekk si biir jàmm gën, bépp mafia bu nekk si biir jàmm gën, ñoo ngi lay yëgal suñu combat bi, di lay wax ne am nañ combat. Ngeen bàyyi ñu xel, am nañ signature contrat yi ñu war a def, incha allah. Buñ ko déggee rek nañ ko yaatal, ñëpp dégg ko. Mais li sant daal lu moo si mën a dégg, maa ngi sant tarkindaay. Waaw, di sant jàmbaar yi. Waaw, Maama Lamine di ko ñaanal ndam, di ñaanal Kulifay ndam, di ñaanal ki nga xam ne mooy Caatu Fora ndam, di ñaanal Abu Ñaase taxee, ñoom ñëpp yille, maa ngi koy ñaanal suñu borom may ko ndam. Dégg nga, di ñaanal ñi amagul combat, suñu borom may leen ndam. Ñi nga xam ne ay jeunes lañ dëkk jaamu gën am combat, ku ci am combat, yàlla suñu borom may la ndam. Waaw, loolu laay wax.
Boobu démb jël naa ko, nee na combat bi lu ma ci wax mooy jëlal li nga moom. Kii booy bi Laurent Ndiago.
Ah.
Neen loolu la ci wax, jëlal li nga moom, jëlal sa yëf.
Mooy yoon, mooy yoon.
Combat bi jëlal sa yëf.
Barke Serigne Bamba, lu leer, lu leer la la wax, li mu la wax noonu moo am, waaw.
Kon baax na.
Jaajëf.
Mama. Mama, tey mbaxana nga may de.
Booy bi moo ko moom.
Yaa bari fi.
Booy bi moo ko moom.
Yaa ngi ci kawam.
Maa ngi sant bu baax.
Sa digganteeg Taxe.
Waaw, li ñuy wax rek, auzu billah, bismillah, nowel yàlla, jërëjëfe Serigne Touba. Ñoo ngi sant yàlla bu baax, di julli ci yonentem bu tedd bi, di gërëm suñu ñaari waajur, di sant suñu sëñ Abdourahmane Mbacke, yàlla na yàlla yokki leeram te taas ñu ci barke. Di nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu Baye Karim Mbacke Fallilou ak taam soxna May, di nuyu sëñ Sidi Mbacke borom jàmm gën, borom Sicap Mbao, di nuyu jàmbaar yi ñu fi fekk yëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di nuyu waa jàmm gën, waa Sicap Mbao ñëpp, di la nuyu yow Lamine, di nuyu waa Lutte TV yëpp. Jaajëf.
Seen diggante ak Taxe.
Waaw, sama diggante Taxe moom, mën naa ni bu ñu doon wax sax fii la ñuy fanaan, parce que moom yàlla def na ne lu bëri dañ koo dund. Waaw, waaye nag li ñu dund nag du lu ñu mën a toog ci télé di ko mën a wax, parce que yaakaar naa luñ ci wax rek am na luñ bàyyi. Moo tax daal moom daal ñaanal rek lañ ko mën a def, di ko ñaanal yàlla suñu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, ndax moom bu fi yàggee rek suñu njariñ la.
Lan nga ñu mën a wax ci moom, témoignage?
Non mais Li ma mën a wax ci moom mooy nit la koo xamante ni nit ku bëgg doomu aadama, nit ku bëgg nit, ku fonk doomu aadama.
gàtt rek.
Te loolu yëpp li koy maye mooy li ko ëmb mooy taalibe. Waaw, moom lu jiitu loolu, waaw, loolu dafa nekk ci moom, muy taalibe, nekk ba pare nekk jàmbaar, nekk bañkat. Waaw, lu mu xas ba nekk ci loolu lay nekk, bu ci jeexee nag jeex na. Waaw, moom jàmbaar la daal, góor yàlla la, ku nangoo nekk responsable, ku bëgg doomu aadama, bëgg ay mbokkam, bëgg famille, bëgg ay xaritam. Te loolu nit fii ak mu ngi la koy defar rek. Waaw, suñu borom yaakaar naa ni desee la dara seen diggante ñaar. Li ci des mooy sàmmante rek, jàppante. Te ñun yaakaar naa ni li ñu boole du tey, du làmb. Li ñu boole sëriñ bi la, te xam naa ni sëriñ bi moom la ñuy dese, mais làmb du yàgg bañ dese ko.
Moo tax tey jii ak lu ci mënti nekk rek, ñun dañuy jàpp ni ñoo war a jàppante te Yàlla rek tax, parce que ànd bu ne gis nañ ko fi. Waaw, mais ànd bu mel nii ñu bëri xam nga dañu ci woo di ñu wax wax dëgg Yàlla seen ànd bi dafa sincère, da ngeen bëggante et tout ça. Loolu mooy suñu objectif, parce que nit boo ko bëggee rek wane ko. Waaw, boo bëggee nit ki rek wane ko, te ñun yaakaar na loolu la ñuy dund. Ku ci am bés da ngay foog ni sax sa morom moo la ko gën a bëgg, te loolu yëpp li ko boole lii la, mooy xàccandoo, dóorandoo, yéenante jàmm. Waaw, bokk lépp. Loolu moo nu boolewaat tey ba tax sax ku ci xew la sax doo xam kan la, ñëpp a ngay gis ñëpp, parce que Yàlla moo ñu nattoo lool. Waaw, ñu ngi koy ñaanal Yàlla rek suñu borom kàttanal ko.
Léegi ngeen tàqale ko tar kii de, waa jàmbaar yi.
Waaw, comme.
Léegi ngeen tàqale ko de, léegi moom foog mu leer moom. Siteu dugaat.
Waaw, xam nga loolu moom mënul ñàkk moom. Ñun ak ñoom moom du ay guerre. Waaw, làmb la rek ñu war a bëree. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam seen kaw.
Jàmbaar yi.
Waa Jàmbaar Wrestling Academy, tarkindaay, Yàlla leen Yàlla may ndam ci ñooñu. Waaw, ci ko jàmbaar yi, ñoom ay jàmbaar lañ.
Jàmbaar lañ.
Waaw, jàmbaar nag amul, Yàlla dimbali rek am. Ñun ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla dimbali ñu at ànd ak ñun.
Ngeen sa waay.
Kala abu li mu jàng bëriwul de, mais Baye Fall la nag. Waaw, gars yi ay Baye Fall lañ de.
Kontaan naa ci yow.
Maa la gën a kontaan, Lamine, jaajëf.
Waaw, asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum mbokk amateurs yi.
Le 22 mai, arène nationale.
Man Boy Niang, le fils de De Gaulle Thiapathioly, maa leen di jox rendez-vous.
Mama Lamine Garga 2, drapeau Abdou Karim Sall.
Ci combat Kajoor Production, muy Ibrahima moo ko tëgg, muy Kajoor Production, muy combat bu rëy, combat espoir.
Maa ngi ci woo soppe yi, di ci woo am di jàmm yëpp.
Ñu ngi leen di jox rendez-vous foofu. Man Boy Niang dinaa fa ñëw incha Allah, di fa woo sama fans yi ak sama am di jàmm yi. Bu jeexee rek jeex na, dagal neew.
Di leen nag Eumeu Sène dina dugg si ak culture séeréer, dina maye tamit aussi culture joolaa.